Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Sama gars yi, dama bëggoon ñu waxtaan ci clip bu Wally Seck bu bees bi. Donc comme d'habitude, dañuy wàññi son bi ba mu sës, xool luñ mën a jàngee ci image yi. Ok, première image bi ñuy won ci clip bi nag moom mooy dëkkuwaay bu doy waar boo xamante ne à tout moment musiba mën na faa am, ndax daanu rek moo ci des. Wante terewul ne ay nit a nga fa dëkk, kon mën nañoo wax ne seen am-am demeewul noonu. Lii nag du lu umpale ci biir Sénégal, te état bi war cee taxaw dimbali genre famille yi balaa musiba di am, wala sax ñi nga xamante ne Yàlla may na leen ba ñu am, ñu mën a gestu taxaw genre famille yi. Image bi ci topp, nga gis benn soxna di waxtaan ak jenn waay, amaana doomam la, di ko yedd wala di ko ñaax ba mu sëgg. Kon waxam yooyu am na lu mu def ci moom. Ci noonu Wally Seck di la won ne xam na liy xew biir Sénégal, xam na liy xew ci biir kër yi. Kon ñu xool lan may nekk position am. Lim la njëkk a won mooy li nga xamante ne nit yu bari dañ ko gëm, fonk ko, teg ko fu sori, muy wàllu mystique. Ci noonu mu toftal ci li nga xamante ne moom la ndawu réew mi jëlati, muy tukki rek mbaa dee. Fii nag boo gisee ni kanamu Wally bi ñëkkee ak ni mu sànniwee sondel bi, nga war a xam ne ñaar yépp àndu ci, ndax nag ñaar yépp benn du ci yoon bi. Léegi nag ki góor ki nga xamante ne moom la soxna si doon waxtaanal ci commencement bi, mu ngi boot saagam mel ni kuy wër gaal pour jéem a tukki. Fii nag ñu war fi jàngee ni conseiller nit lu baax la, mais war nañoo moytu di wax lii tax nit ki dem di def naka su dul noonu. Image bi ci topp, boo seetloo ci clip bi, image bu gaaw lay doon. Donc Wally mu ngi lay woon risque yi nekk ci jël gaal yi, te bëggu ko, yéenewu ko kenn. Boo xoolee sax, bu image bi ñëwee rek da koy faxas ak loxoom dem ci leneen. Fii nag boo gisee ni mu jàppee boppam, nga war a xam ni heure bu gisee wala mu dégg ndaw ñi di jël gaal yi, dafay jaaxle, jommi, am tiis. Te sax bu yilifoon ndaw yooyu, ku ci jóg na da ngay dem, dina la wax nga dëpp. Ndax bu dee yaay sa yaakaaru ay waajur, bëgg leen a taxaw, tax ba nga bëgg voyager ci anam yi Yàlla def nga dem des fa, ndax doo leen teg ci tiis bi gën a métti que ba ngay nekk fii di jug ak ñoom ak daanu. Te sax li ma gën a yéem mooy ci kan lañuy wéeru léegi. Yow mi bëgg taxawu say waajur, fexeel ba bul def lenn lu leen yóbbu ci naqar wala di génnee seen rongoñ, bu dee bëgg bi ngay woote ci ñoom dëgg la. Dernière partie bi nag bi ma leen woon, mën nañ cee jàngee ni Wally Seck ndawu dëkk bi la, lépp lu mu am fii la ko amee, donte na génnoon na ba muy nekk ndaw, mais lépp lu mu mujjee am fii la ko amee. Kon nag pourquoi pas yow. Ci nii la ñuy daggee vidéo bi, di leen wax ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.